N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Moytuwul jàppante gi du doonati rek diggante Babacar Ngom ak ñoom, waaye nag dina law ba doon diggante waa Ndengleer ak waa Jilax, ñaari dëkk yu dend foofee. Waa Jilax ñoo ni ñoom moom suuf soosee, te itam nag fas nu ko yéenee bàyyee kenn. Loolu nag tax ñu daal di daja tey ji nag di indi ay leeral ni nag ñoom bëgg nañu daal kilifa yi wax ci mbir mi bala moo ëpp ay loxo. Dañ ci teewlu kii di Abdourahmane Diallo, sunu ndaw la ci diwaan ba.
Ñu dëkkee Jilaax di indi ay leeral ci xeex yi nga xam ne xewoon na ci toolu waa Sedima. Ablaye Faye, kenn ci kilifa Jilaax yi la.
Li ñuy def démb moom am dañuy répété tey, dañ leen koy dëggal état pour Macky Sall dégg ko, ministre de l'Intérieur dégg ko, képp ku ne ci état dégg ko. Li ñuy def Ndingler, dañoo soog sumb liggéey, mais liggéey gu ñu ak Ndingler sax pour li ñu ci war def. Dañ lay mos démb rek di leen war na tey jii lii dañ leen àtte pour kenn dégg ko. Ndingler suuf si doo ci teg tànkam, fas yéene nañu fii dootuñu teg tànkam. Képp ku dëkk Ndingler ak foo mën a teg ak foo mën a ne, dootoo fa teg sa tànk. Lu mu leen jar jar nañ ko ëpp, suñu bakkan lañ ci teg.
Village bi nga xam ni ci commune Sindia la nekk, ñuy xamle ni Ndengeleer amuñu benn mètre carré ci suuf si nga xam ne dañ ko jox Babacar Ngom.
Ñun frontière wu ñoom Ndingler, frontière wu ñu Ndingler. Am na ñaar dëkk yu dox suñu diggante ak Ndingler, Casamance ngi fi, Kibek Ngoye ngi fi. Kon Ndingler su dëbbee nag dugg suuf si, wóor na ko moom.
Ñu dëkkee Jilaax di yokk di xamle ni projet Sedima bi leen amal njariñ la, ndax bokk na ci luy tax seeni ndaw yaa ngi liggéey.
Région Casamance mu ngi fi, région Thiès ngi fi, région Podor ngi fi. Waxatuñu ay commune de, waxuñu ay département, ay région la ñuy wax. Fii koo laaj tey ji, am na ñoo xam ne fu ñu dëkk tey ji kenn mënu ko fu ñu sore, am ci yaakaar nag di ci jël seen wërsëg, di yóbbu seen kër, di dundal seen njaboot.
Ñoom sax ñuy joxoñ baaramu tuuma ay nit ñuy yëngu ci wàllum politique, bëgg ëlëbal nit ñi.
Dañoo accepter projet bi, accepter Sedima, ànd ak moom, bokk ndey bokk baay, war a liggéey ak moom. Li ci tegu mooy Ndingler benn moo la ñuy wax, Ndingler dootu fi teg tànkam.
Teewul waa Ndengeleer ñoom fi ñu jàpp foofu la ñu jàpp, ñuy xamle ni lu toll ak 75 hectare yu ñu jox waa Sedima seen yëf la.
Àdduna baaxoo coow, waaye ku wet xam ka la mën. Bu ngeen ko xamul it, dégg ngeen ko. Kooku mooy Serigne Alaaji Mbaalo, borom Casamance, borom Gambia People, di ab tradipraticien. Waaw wow, fajkatu cosaan ak aada, ku Yàlla may loolu ci wàllum pajum cosaan ak aada. Kooku mooy Serigne Alaaji Mbaalo. Dana faj lu ca mel ni hémorroïde, góor gu tële, jigéen ji bëgg a am borom kër wala góor gi bëgg a am soxna, yow mi ut mbooloo te bëgg bayre bu saf lool saf sàpp, yow mi bëgg bayre njaay baloo jaay du taxawaalu, yow mi def examen te bëgg cee at mi, ci yow mi bëgg a tukki bitim réew say këy tage tembe, kenn rek moo ma ca doy. Kooku mooy Serigne Alaaji Mbaalo, borom Casamance. Jigéen ji taw am doom moo ma ca doy. Kooku mooy ku Yàlla may ba àdduna yépp daal di ko koy seedeel. Bu ngeen nekkee Sénégal, mën ngeen ko woo ci 77 560 96 46. Bu dee ca Gambie, mën ngeen ko woo ci 00 220 73 91 603. Nga daal di jokkoo ak Serigne Alaaji Mbaalo, ka Yàlla may loolu ci wàllum pajum cosaan ak aada. Kii daal du ca kenn te kenn du ca moom. Sénégal yépp daal dinañu booloo daal di koy nangul la ko Yàlla may. Kii xalimaam du laal suuf, duggal rek génn, sa aajo daal di faju. Ak Serigne Alaaji Mbaalo rek, lu waay bëgg lu ne da nga koy am.